Tàggat yaram altine bi léegi, Pape Fara ñi ngi lañ ci àndal. Pape Fara, ñu nuyuwaat la, nga dellusiwaat nag ci football bi ak njeexintal yi nga xam ne mbas mi am na ko ci moom.
Jërëjëf Faty, am kontaan te ñëw wax wàllu tàggat yaram. Di nga ko waxee dëgg la, yaakaar naa mbas mi fépp la laal, rawatina football bu Sénégal, mais rawatina football local.
Très bien, loolu yëpp buñ ci bëggee xam dara, dañuy dem seetaani élément bi, dellusiwaat gën a wéyal waxtaan bi ak Pape Fara Gningue.
Sport bu Sénégal di dund ay jafe-jafe yu métti jamono ji, li ko waral di coronavirus, rawatina li nga xam ne moo nekk football fii ci biir réew mi. Championnat bi boobu ba léegi mu ngi taxaw. Situation bi nag, club yi ñoom ñoo ko gën a yëg, ñoom ñi nga xam ne engagement yi jëloon day jafe ñu mën a sàmmonteeg moom.
Tey boo xoolee club yi nga xam ne dañu recruter woon ay joueurs, am ak ñoom ay contrat yooyu ak entraîneurs yi ak personnel bi, ñoom ñëpp, tey loolu dafa am conséquence. Donc conséquence yooyu nag, c'est pas aussi facile à gérer, parce que tey koo doon fay, wala nga amoon une subvention, wala nga am benn sponsor bu la doon accompagner, war la ko fay par échéance. Donc bu fekkee ne dem na ba nga xam ne mënutu la ko fay, donc loolu aussi tamit dafay jouer ci joueurs yi, ci effectif bi, ci entraîneur bi, ci club bi yëpp dans son ensemble, et vraiment dafay metti.
Moom mii di Assane Mbodj di jouer foofu ca Jaraaf, bu dee sax amul problème mu salaire, waaye nee na ñu bëri ci ay naataangoom jotuñu li nga xam ne moo nekk seen payoor, wala xaaj bi lañ leen di jox.
Waaw, Jaraaf moom, macha Allah quoi, on touche du bois. Depuis corona bi mu amee ba léegi, chaque mois moom ñun ñu ngi percevoir suñu salaire. Yëg naa ne am na équipe yoo xam ne sax duñu fay. Waaw, parce que am na benn joueur boo xam ne sama collègue la, yaa ñu ngi waxtaan quoi, bëgguma di tudd club, mais il m'a dit que ni bi corona bi amee ba léegi fayaguñ leen, 3 mois yi fayaguñ leen.
Fi mu toll nii, ay jafe-jafe la ñu am yu métti ngir mun a maintenir seen forme, wala ñoom ay programme spécifique. Ñu ci bëri ñàkk nañu ay contrat Europe, li ko waral di mbas mi.
Ngay nga nekk joueur, amoo compétition rek, loolu rek dafa métti, comprendre nga, parce que ak instant bi pour entraînement yi sax day métti ko, foog ngay jël longue distance, comme que terrain dañ ko tere, plage yi dañ ko tere, longue distance ngay mën a jël wala nga nekk sa gàlle di entraîner. Pour nga dem essai sax day métti, parce que club yi duñ jël yenn risques yooyu, duñ ko jël di la yóbbu foofu.
Talla Fall bokk ci Génération Foot jàpp ne club yi dañoo war a dajaloo ngir nguur gi mun leen a jàppale.
Mais club yi, c'est des clubs professionnels, donc nañu xam ne dañu war a constituer wu en société pour état bi mën leen identifier. Bu leen état bi identifier, xam ne ñii ñi ngi fay seen ay joueurs, ñi ngi déclarer seen ay joueurs, am nañu ay bulletins de salaire. Loolu aussi tamit dina faciliter état ci li muy def bu boobaa ci accompagnement.
Situation bi nag métti ci ñëpp, rawatina joueurs yi, ndax kenn mënatul dem test fële ci diwaanu Europe. Kii di Talla Fall jàpp ne tamit ñii di président club yi dañoo war a dajaloo, bu ko defee ñu xool nan la ñuy génnee ci bile jafe-jafe. Ñoom ñaar ñëpp nee nañ bu kenn xalaat ñu reprendre championnat bi ci yile condition.
Ja championnat bi moom, reprendre ko ci les conditions mënta nekk. Mbas mi moo fi teg tànk, li ko xale yi di waxee fii moom, mbas mi fi teg tànk jamono ji.
Dëgg la, xam nga lu tax waruñoo mën a reprendre championnat bi? Parce que Europe su ñuy tàmbali nii, war nga mën a def test deux fois ci semaine bi, te test bu ne 40 000 francs ci benn jour, ñaari jour bi rek ci semaine bi 80 000. Supposons nga am 30 jours, loolu club yi déjà amuñu ko, parce que ñenn ñi sax mën nañoo fay salaire 40 000 wala 50 000 la ñuy fay jour, yeggu sax 80 000, nga bugg ko defal test deux fois dans la semaine. Je crois que c'est difficile financièrement ci ñoom. Loolu moo tax nag ñoom jàpp nañ ne balaa nga naan naam ne fa, ndax wér-gu-yaram moom moo gën a am solo ci li nga xam ne moo nekk football bi.
Bon, mesures yi ñu jël sax, gis nga ci interdiction yi, bokk na ci ay barabu tàggatukaay yaram, surtout fii ci Dakar. Donc ay mbiram reprise championnat, je pense que ce n'est pas encore à l'ordre du jour. Muy sport yu bëri comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci làmb ji ak yeneen, parce que dañu impacté. Et puis ñun suñ situation épidémiologique fii Sénégal fi mu toll mooy day gën a yéeg, mbir mi wàccagul. Xam nga bu doon sax day wàcc comme dëkk Europe yi nga xamante ni mën nañoo jël ay mesures. Yaa ngi gis reprise yenn championnat yi ba tëj na, ak tamit Ligue des champions bi nga xamante ni ñu ngi koy jeexal. Li am solo am solo mooy nit ñëpp ci war a jàpp. Et je pense que sport bi fi ñu leen di xaaree, muy ci nawetaan yi wala ci championnat bi, gis naa Tëngéej FC quand même am initiative bu rafet, mooy ci côté takk masque yi di sensibiliser. En attendant ñu reprendre championnat bi, je pense que ñoom war nañoo dugal seen xeex ci la bataille communautaire. Les joueurs xëy na am na seen ku nekk yaa ngi dëkk sa koñ, club yi alal jin doon dugal, supporters yi daa ñëw di sonn ndax ñoom. Je pense que fi ñuy xaar le milieu sportif bépp nag, muy làmb jëpp, je pense que loolu ministère des Sports jëloon na engagement, mais on n'a pas vu ça sur le terrain.
Maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nawetaan yi ñëw dugal seen loxo ci li nga xamante ne mooy combat communautaire bi. Su ko defee ñu daan mbas mi ba pare, après nag on peut envisager la reprise.
Parce que dafa ni yow rek, comme que yow ngay médiatiser wu, peut-être que ñoom tamit ñu ngay liggéey ci suuf.
Ñoom lu fi liggéey ñu gis ko boo ko sama quoi.
Te tamit mën nañu wax ñoom joueurs yi ci boppam dañoo am problème, surtout problème salaire. Yaa ngi dégg Assane Mbodj mu koy wax, su dee Jaraaf dañuy fay ak yenn club yi, waaye club yu bëree bëri seen joueurs yi jotatuñu salaire. Parce que tamit dañoo amoon ay engagement, amoon ay partenaires, ay sponsors ñu waral leen jox. Mbas mi ñëw, loolu dagg, ñenn ñi moitié salaire la ñuy jot, ñenn ñi duñu am plus de 3 mois, te ay père de famille, ñun football rek la ñu yaakaar. Vraiment tamit ñooñ pour nga jàppale ñu dem sensibiliser dafay xaw a métti.
Kon ana professionnalisme bi doon wax ci ligue bi xanaa bu loolu.
Waaw, loolu nag mooy indi jotoon nañ leen ñamal ñii 10 millions, ñii 15 millions club yi, mais loolu boo ci fayee benn weeru salaire mu jeex. Mais leneen li nga xam ne Talla Fall wax na ko mu am solo, nee na kon association presse ni ñu amee entreprise ñu leen di fay, club yi nag dañoo war a toll ñoom tamit ñu am ay bulletin de salaire yooyu. Bu ko defee état mun leen jox, mais état mun leen jox dara tant que dajaluwuñu. Professionnalisme que de noo la rek, mais des na lu bëri ci biir.
Je pense que ñu ngi ci bataille boobu ñoom joueurs yi. Je pense que Covid bi ak jafe-jafe yi ñuy dund sax, loolu moo tax ba ci contexte boobu le syndicat des joueurs juddu, syndicat entraîneurs yi juddu. Loolu yëpp tamit dañ ci jublu ngir jéem a gën a defaraat seen secteur bi ñu nekk, ñu gën ko formaliser ngir ñu lépp jaar si yoon, mais quand même ça va être une bataille difficile.
Xanaa pour jeexal foofu rek, Fatick.
Waaw.
Tax na joueurs yi amatuñu test, mënatuñoo dem biti réew, fi mu ne ñëpp ñu ngi fi toog daal di xaar.
C'est Mu ngi noonu, conséquence bi métti na.
Conséquence bi métti la.
Habib Faye fekk si nañu. Habib, ñu ngi lay nuyu.
Fatou, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ah, di nuyu itam téléspectateurs yi ñiy seetaan chaque matin.
Mu ngi noonu, Habib Faye moom lañ nar a àndal ci Écho de la banlieue ak Fara Cheikh Tidiane. Yaakaar naa mën nañu wéyal tàggat yaram bi.
Voilà, xam naa.
Waaw, ci lenn rek mën nañ jàpp ne stade Maniang Soumaré dina dimbali stade Lat Dior, ndax xam nga Dakar amatul benn infrastructure sportive. Léopold tëj na, Demba Diop gis ngeen jafe-jafe yi. Stade Maniang Soumaré dinañ fa def gazon synthétique boo xam ne dinañ jàppale. Te Thiès bokk na ci région de Thiès dëkk yu ëpp ay club ci championnat élite bi, ndax Jàmbaar mu nga fa, ñoom CNEPS ñu nga fa, Mbour Petite Côte, Stade de Mbour. Loolu nekk na lu am solo. Xanaa rek peut-être ñëw wax ci Europe ak Ligue des champions, li jaaw dem wax final avant la lettre. Bayern ak ki nga xam ne moom moo nekk Barcelone. Barcelone nag ñooñu dinañu jouer seen match bu am solo. Loolu nag ñu ngi ko jàpp ci vendredi, je crois, su ma jumul ci lañ ko war a amal. Match boobu nag ni mun la ñëpp di xaar diggante FC Barcelone ak Bayern, mais Bayern mooy favori ci li ñu wane, mais Barcelone ak Messi bu taxaw mun na gagné ñëpp. Waaye laataa loolu tamit am na jongante bu ñu xaar diggante Paris Saint-Germain ak ki nga xam ne moom moo nekk Atalanta. Loolu nag dinañ ko tàmbali niki àllarba ci wàllu Ligue des champions yi. Paris Saint-Germain jamono ji ñu ngi naan Kylian Mbappé dina jouer wala déet, mais Atalanta équipe bu bett ñëpp la. Mu nekk match bu ñuy xaar alxames. Leipzig équipe bu Allemagne la, moom jamono yi gis nañ ko habitué la ci wàll wi. Moom nag dina laale Atlético Madrid mu génne équipe bu Sadio Mané. Beneen jongante bi nga xam ne tamit ñu ngi koy xaar, Manchester City la mi nga xam ne moo gagné Real de Madrid, muy waaye dajeek ak Juventus de Turin. Programme Europa League bi niki tey nag lañ koy tàmbali: Inter de Milan ak Bayer Leverkusen 19h, Manchester United ak Copenhagen ñoom ñooy daje. Niki talaata, Shakhtar Donetsk ak FC Bâle, Wolverhampton FC Séville. Demi-finale yi ñu ngi ko jàpp dimanche 16 ak lundi 17. Jeexalee rek ci info basket. Yacine Diop, ailière bu Lion bu Sénégal la, moom jugee na États-Unis.
Dem na Russie.
Waaw, dafay dem Russie. BC Enisei lay juddee nag, tur bi xaw na ñàng lool, xam naa jaaw dina ci ñëw. Te moom nag dafa rêvé woon jouer nag ci championnat jigéen nekk foofu. Ñu naan ko YNBA, j'espère. Foofu la bëggoon jouer. Moom nag am na 24 at. Mu ngi dem jouer Cardinals de Louisville nekk foofu ci université. 2018 la fa demoon. Mu nekkoon nag dernière année universitaire bi nga xam ne moom la amal. Yacine Diop depuis 2014 mu ngi nekkoon fële université bu Pittsburgh. Ci loolu nag di la fàttali moom joueuse boobu de 24 ans nekkoon na Jeanne d'Arc bu Dakar. Nit ñu ngi ko gën a ràññee ci équipe nationale bu Sénégal. Waaw, basket U18 yi en 2012. Boobu nga xam ne moom lañ defoon meilleure joueuse. Naka noonu tamit compétition boobu ñoom ñoo ko gagné woon.
Voilà, bon, quand même, je pense que signature boobu tamit c'est pas la fin de son rêve américain, parce que un an la signé ci championnat bu Russie. Na gën a liggéey, gën a Jaxlaf ci basket FIBA bi. Su fa defee ay performance, facilement mën na delluwaat WNBA. Je pense que lu war a mën a nekk la. Pape Fara, je pense que jeexal nga. Waaw, mais lu ma si jaaxal rek mooy kër gi moom dama fi gis ñoo xamante ne ñoo gën a nekk allemand Roumanie ga sax. Xam nga lan moo ko waral?
Mais Bayern moom.
Def nañ seen bopp ay vrai allemand instant bi.
Xanaa bu ñu leen nuyee rek mën nañ leen wax guten Tag.
Ah, loolu de la ñuy laaj, xam naa fii ba vendredi moom.
Mu ngi noonu.
Allemand la ñuy
Mu ngi noonu, Pape Fara, ñi ngi ñu sant la bu baax, gërëm la ci li ngay indi nag ci tàggat yaram. Dañuy dem léegi léegi miroir régional. Miroir régional, dañuy doxantu ca diwaanub Ndoukoumane, Kaffrine. Foofu nag askan wa yeewoo ca jàmm gën.